Jàmm.
Ça va.
Man lenn rek laa bëggoon wax mooy que ni Aziz Ndiaye. Allo.
Yow waxal ñu dégg la, Aziz Ndiaye lan?
Man Aziz Ndiaye nekkoon na sama sugar daddy.
Luy loolu?
Comprendre. Aziz Ndiaye nekkoon na sama copain.
Kat yow?
Man mii.
Ay waay, su ko dadi bu am Aziz Ndiaye doo tudd yow?
Dégg ma.
Wo.
Man bëgguma woon sax.
Natacha, yow ba nekkoo di duul. Ah, Natacha.
Allo.
Ba nekkoo di duul laa wax.
Boo fi dulee ban laay fal la aja waa baax na tëjul micro.
Boo fi duulee dinaa la taf, loolu moom bu yeboo xam ko.
Mu ngi am naa fari bu yàgg sax.
Jël ko, baax na kon.
Adamo.
Natacha, da ngay duul wala duuloo? Waxal lu leer bala ma la affiché.
Allo Adamo. Adamo.
Waxal dëgg, dama lay affiché de.
Yow Adamo, maa ngi dégg nga naan daf ko doon financé avant mu koy takk.
Waaw.
Mais loolu mu def sax, c'est pas normal.
Natacha, yow xaaral ma Peinture sa lëfal nday def ci def ko drapeau.
Loolu mu def noonu. Parce que loolu rek mën na nekk xolu nit ki. Loolu du respect.
Mauritanie. Ajaratu aja. Mu naan man mi di wax ak yow, Aziz Ndiaye nekkoon na sama suxudaat yi bu ma kattee sa ndey.
Ma ni financement yi mu ko doon defal noonu avant mu koy takk loolu du respect.
Adamo, ma ñëw.
Ki yëkkati kàddu na yëkkati ku doon wax sànq.
Ma ñëw.
Te li muy def def ko deux deux ci koo xamante ni takkoo ko tamit.
Waaw, taf ko foofu.
Aziz dafa exagéré de.
Maanaam Nekkoon na sama suqu di.
Nit ñi te nit ñi duñ la wax dëgg boo yoree xaalis nit ñi duñ la wax dëgg Say mbokk sax duñ la, kenn du la ci ñemee wax dëgg.
nga xam ne su ko da yaakaar noonu la.
Pourtant.